Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin albaabi almaftuxi salaatan tuajjilu lana biha fatxa baabi alfaraj walfutuxi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñëw ak yéen ci émission yi nga xam ni moom lañ daan faral di amal fii ci Ndankanaar TV. Émission yooyu nag ñi tolloon ci al ihsaan. Al ihsaan nga xam ni jullit bu ne war naa xënte di ko def, ndax muy jige yërmande sunu borom, ndax Yàlla moo ne: inna rahmatallahi qaribun min al muhsinina. Ñi nga xam ne daal dañuy rafetal, ñoom ñoo jige sama yërmande, ñoom ñoo jige yërmande Yàlla. Te jige yërmande Yàlla day wane ak texe, ci la lépp nekk. Keroog nag ñi ngi taxawoon ci al ihsaanu ila nafsi, maanaam jullit bi rafetal gi muy rafetal jëm ci boppam. Al muslimu yuxsinu ila nafsihi, jullit bi daal war na ko mu rafetal jëm ci boppam. Fa yubcidaha anil xaraami, ndax loolu daf koy soril lépp loo xam ne dafa xaraam, daf koy soril lu xaraam. Wala yafalu illa ma yurdi llah, te bu ko sorilee lu xaraam, dootul def lenn lenn loo xam ni sunu boroom gërëmu ko. Wa bidalika, ci loolu, yutahiru nafsahu wa yuzakkiha wa yurixuha min aldalaali walxayrati fi dunya wa min alshaqaayi wal azaabi fi l axirati. Te bu ko sorilee lépp loo xam ne dafa xaram mu te du def loo xam ne Yàlla gërëmu ko, doyatul, dafay setal bakkanam, daf koy sellal, da koy noppal ci lépp loo xamante ni bii daf koy noppal ci lépp loo xamante ni bii ak réer la ak ngëlante. Kon rafetal jëm ci sa bopp, loolu lu am solo la. Ba pare it du doy, du yam foofu, maanaam daf lay texee, daf lay ci te da lay fexe da ngay texe fii ci àdduna, da lay musalit ci mbugalum yowmal qiyaam. Ndax boo rafetalee jëm ci sa bopp, mooy li ngay def ci lu baax moom ngay sellal, rafetal ko. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ne: in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa iza jaa wa'dul axira li yasu wujuhakum. Maanaam doomu aadama bi saa yu su rafetalee jëm ci boppam, lu rafet loola moom lay jariñ. Saa su ñaawalee nag, lu ñaaw loolu moom ci moom lay dalaat. Kon rafetal daal jëm ci sa bopp, loolu lu baax la loo xamante ni bi jullit bu ne war nga koo xënte di ko def. Beneen bi nga xamante ni bi bokk na ci al ihsaan mooy al ihsaanu fil qawli, rafetal gi ngay rafetal jëme ko ci say wax. Nga xam ni waroo di wax lenn loo xam ni wax ju ñaaw la, wax ju rafet rek nga war a wax. Ndax al ihsaanu matlubun min al muslimi fi l qawli, fala yaxruju minhu illa al kalaamu tayyib al xasan. Nee na dañoo sàkku ci jullit bi ci ay waxam bu mu génne mukk lu dul wax joo xam ne wax ju teey la, wax ju rafet. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ni: wa hudu ila tayibi min al qawli wa hudu ila siraat al hamid. Maanaam wax joo xam ni wax ju teey la ak wax joo xamante ni bi dafa tege ci siraatal mustaqim, wax jooju day xamid la, wax ju ñu sant la. Yàlla ba tey mi ngi wax ni ci Alquran: wa id axadna mithaqa bani israila la tabudu ila allah. Ginnaaw bi nga xamante ne bi Yàlla am na kóllëre, mi ngi wax yenent bi: fàttalikul yow yenent bi, fàttalikul kóllëre gi nga xamante ne bi amoon Yàlla kóllëre woon na ko ak ñi nga xamante ne bi yahud yi lañ. Mu ne leen: laa taabudu ilallah, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, bu leen ko bokkaale leen. Wa bil walidayni ihsaanan, te boo leen jaamu Yàlla ba noppi, Na ngeen rafetal seen diggante ak seen ñaari waajur yi. Wa dil qurba wal yatama wal masakin. Ba pare ngeen boo leen noppee ci loolu, ngeen rafetal jëm ci seen jegeñaale yi, mooy seen mbokk yi ak seen dëkkandoo yi, ak ñi nga xam ne ay yitim lañ, ak ñi nga xamante ni bii Yàlla da leen a teg ak nattu ñu ñàkk, ñooñu ngeen rafetal jëm ci ñoom. Wa quulu linnaasi xusnan. Ba leen noppee nag, ngeen wax nit ñi wax ju rafet. Da leen wax wax ju rafet. Wax ju rafet lu mu fekk na defar na lu baree bare, waaye wax ju ñaaw yàq na lu baree baree bare. Kon wax ju rafet, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko digal, moo ne ni wa quulu linnaasi xusnan wa aqimu salaat wa atu zakat summa tawallaytum ila qalilan minkum wa antum mu'ridun. Kon wax ju rafet dañ koo bëgg ci jullit bi saa su ne mu koy wax, ndax li muy defar moo gën fuuf wax ja ca des, mooy wax joo xam ne wax ju ñaaw la. Bokk na ci al ihsaan, al ihsaanu fil amal, te mooy tomb bi nga xam ne mooy tomb bi mujj ci no al ihsaanu fil amal ak al ihsaanu fil yataama wal masakin. Ñaar yooyu ñu mujj ci yi nga xamante ne bii moom lañ doon wax. Al ihsaanu al mu ni al muslimu yuxsinu fi adaai amalihi xatta yataqabbalahu Allahu minhu wa yujzihu alayhi. Qaala alayhi salaatu wasalaam, nee na inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yatqinahu. Nee na jullit bi daal war na ko saa suy jëf dara mu rafetal ko, mu rafetal ko, ndax Yàlla nungul ko jëf jooju ba pare fay ko ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni inna Yàlla day dafa bëgg na saa soo leen dee def lu baax, saa soo leen dee def dara, maanaam ni ngeen ko xereñe, na ngeen ko xereñe, maanaam na ngeen ko rafetal ba jëf ja rafet lool. Ndax jëf ju rafet moom it dafa bokk ci yi nga xamante ne bi jullit bi daf ko war a xëntoo. Bokk na ci yi nga xamante ne bi al ihsaan la, mooy al ihsaanu ilal yatama wal masakin, nga rafetal bi ngay rafetal jëme ko ci mi yitim yi ak miskin yi. Te Yàlla aaya jooju mu tuddoon, Yàlla wax na ko ci, maanaam di rafetal jëm ci ñi nga xam ne way jigañaale lañ ak yatiim yi ak miskin yi. Ndax amarana nabi sallallahu alayhi wa sallam bil ihsaani ilal aytaami, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ni na ngeen di rafetal jëme ci ñi nga xamante ne bi ay yetim lañ. Wa bashara man yukrima al yatima wa yuxsima ilayhi bil jannati. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal na ñi nga xamante ne ñi rafetal jëm ci ñi nga xam ne ñooy yetim yi, Yàlla bégal, yonent bi bégal na leen àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ana wa kaafilul yatimu fil jannati hakada wa ashara bi asbaihi ashababu wal wusta. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man ak ki nga xamante ni bi ñooy yar, ñooy méngoo mbirum yetim yi, di leen toppatoo, di rafetal jëm ci ñoom, maa ngi ñoom ñooy ànd biir àjjana. Daal di junj ñaari baaraamam yooyu ni ñun nii lañuy ànde, comme ñi ñaari baaraam yi ànde, baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu digg bi. Kon rafetal, mbokk yi, mu ngi noonu, mooy lenn ci diine, lenn la ci diine, te lenn ci diine mooy buñ ko bàyyee rek diine ji day wàññeeku. Kon daal mbokk yi, lixsaan daal mi ngi noonu, nañ ko xamee noonu, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ñu dégg ko te topp ko. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.